أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المعذر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Léegi Yàlla mi ngi wax ak yahudi yi seen mawqif ci alquraanil karim. Ana ñoom nan lañ gisee alquraan? Danañ ni ah, alquraan daal ay caaxaan la. Ah, ñu ni Yàlla kanaa moom li muy wax moom dafay juum, ndax Yàlla nu muy waxee dara ba pare walbatiku nee na wax jooju doxatul, jeneen wax mooy dox. Lu tax Yàlla di wax ba pare ñu ñëw nasax wax jooju, effacé ko, ñu ni wax ji doxatul ndax lii la ak laala. Ñoom seen gis-gis ñu ni loolu ay njuum la, Yàlla day juum. Ñoom loolu lañ gis bu dee lu am, ndax dafa am yenn ci ay ayat yoo xam ni mi ngi ci alquranul karim, dafa ñëw ñu nasax ko. Nasax nag ulamaul usul wax nañ ca aaya mën nay ñëw nasax folli li nga xam ne mooy aaya alquran. Yaa ngi dégg de, xadis tamit mën nay ñëw folli aaya alquran, gis nañ ko. Xadis mën nay folli xadis. Yooyu yëpp ay misaal la ci alquranul karim. Mën naa la ci jox yenn rek yoo xam ni am na ay aayaat yoo xamante ni lafzu bi mi ngi des, mais maanaa bi ñu ngi koy appliqué. Am na yoo xamante ni maanaa bi rek moo fi des, mais lafzu bi indi wuñ ko. Lu ci mel ni Yàlla fi muy waxee ni ñu ni azaniyatu wa zani, lam moo fi njëkkoon nekk, lafzu bi indi wuñ ko, mais maanaa bi mi ngi dox. Mooy acheikhu wa cheikhu, acheikhu wa cheikhatu ida zannaya farjuhuma albattata. Mooy kilifa gu góor ge ku jigéen ki bés bu njaaloowee nañ leen dóor ay doj bañ dee. Lim ci namm rek mooy képp koo xam ni ñaari way sangiwu ñoo xam ni am nañ jabar, kii am jëkkër, ñuy njaaloo, ñooñu nañ leen dóor doj bañ dee. Loolu la bëgg a wax rek. Moo tax mu door indi azaniyatu wa zani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda. Loolu mooy bu njëkk bi. Am na beneen boo xam ni lafzu bi mi ngi fi des, mais maanaa bi appliqué wuñ ko, kenn nekkul di ko attee. Mooy alquran fi muy waxee kutiba alaykum ida hadara ahadakum al mawt in taraka xayran wasiyatu lil walidayni. Mooy képp koo xam ni fase nga sa jabar, balaa muy génn nanga ko bàyyi sa kër googu xat muy lekk, nga koy dundal muy lekk ba at mi jeex nga door koy bàyyi mu génn. Wala ñu ni déedéet, maa juum, mooy kutiba alaykum iza hadara, mooy képp koo xam ni mi ngi nekk ci li ñuy tuddee sukuraat, kooku na dénk ay njabootam, ku si nekk rek mu jox ko ndénkaanem, mooy na dénkaani balaa muy dee ñi nga xamante ni ñoom ñooy way doon nañu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadis ñëw folle aaya boobu, nee na laa wasiyatu lil waaris, koo xam ni day donn kooku kenn du ko dénk. Kon aaya bi, hadis bi ñëw na folli aaya booba. Am na feneen fu Yàlla waxee ni walladina yutawaffawna minkum wa yadhuruuna azwajan wasiyatin li azwajihim mataan ila al hawl. Koo xamante ni bàyyi na jabaram, balaa muy jabaram ci kër gi lay des di lekk di naan ba mat xat mu door a génn kër ga. Loolu am aay bu ñëw folliku, nee na yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashurin wa asran. Mooy képp koo xamante ni arbaata ashurin, mooy koo xamante ni dafa dee laay wax, koo xamante ni dafa dee bàyyi jabaram, jabaram du génn, buy teññ xat la koy teññ, di lekk di naan te yaa koy dundal. Alquran aay ñëw mu ni déedéet, képp koo xamante ni yow sa jëkkër dafa gaañu, kon danga fay des 4 weer ak 10 fan, ngay teeñ ba 4 weer yi ak 10 fan yi jeexee nga génn kër ga. Yooyu ay aayaat la yoo xam ni ñëw na Am na yenn ulamaaw yi yoo xam ni dëppoo nañ ci ni nasax xam na, am na ñu ni nasaxuñ ko. Aay yooyu ñu wax nasax sax, yooyu nasaxuñ ko, mais dafa am leneen lu muy firi. Mais ala ay ittihaar rek, boroom xam-xam yi wax nañ ca. Loolu lay Yàlla di wax ni loola di tontu yahud yi, di wax nag lépp loo xamante ni folli nañ ko, aay boo xam ni donte ñu ngi koy jàng mais nekkuñu di ko jëfee, waaye xam leen ni lépp luñ folli rek, li ñuy indi dafay nekk lu ko gën wala lu mel ni comme liñ folli. Waaw, duñ fi def daal lu gën a yées liñ fi dindi woon, mais xam leen ni daal liñ fay def mooy gën wala mu mel ni moom. Loolu lay Alquran di wax ni maanan sax lépp loo xam ni folli nañ ko wala maanan sax duñu folli. Bu la dee nga def ko maawu nafyu ne wala mu nekk maawu chartiya. Bu nekkee maawu chartiya, jawaab bi dafay new ñëw ci kanam. Comme ça nga ni bu fekkee maawu nafyu, nga ni maanan sax duñu folli min aaya tuntukee ci benn aaya, aw nunsiha, wala ñu fàtte loola aaya bi. Bés buñ follee benn aaya wala ñu fàtteeloo ko sax, yow nga fàttee ko, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naati du nun indi bi xayrin ci lu gën minha ci loolu ñu folli, aw misliha wala lu mel ni moom. Kon del lépp loo xam ne folli nañ ko ci ay aaya wala ay ahadis, xamal ni du nun indi lu gën loola wala lu mel ni moom. Loolu la yahud yi wax. Alquran mu ni alam taalam, kanaa xamu leen ni anna Allah, naka Yàlla na qadirun aji attan la ala kulli shay'in ci bépp mbir. Yàlla mën na loola. Saa yu waxee dana indi lu gën wala lu mel ni moom rek, xamal ni dana ko def. Loolu yaa xam ne alam taalam, kanaa xamu leen ni anna Allah, naka Yàlla lahu ñeel ko mulku samawaat, moom nguuru asamaan wal ardi ak suuf. Kon kuy nga xamante ni moom moom asamaan ak suuf, kooku lu mu wax rek, kooku loolu mën na ko. Wa maa lakum, déet mi leen mu leen di ñeexal, min duni laa ci lu dul Yàlla, min waliyin tukkee ci benn kilifa, kenn kay aju wuttu, te Yàlla rek moom mooy aju wuttuwaate. Kon xam leen ni Yàlla lépp lu mu wax ni lii dinaa ko def rek, kon dana ko def. Te wala nasirin, déet muy ngeen di am kenn ki leen aji dimbale. Nasir wala nga ni wala nasirin, déet muy am kenn koo xam ni mën na leen a tere wulis mbugalam Yàlla. Yàlla bu la naree mbugal, amul benn mbindeef buy toog dina ni kii dee ku maandu la wala baaxalal kii, kii dee ku baax la. Yaa ngi dégg de? Loolu la wax yahud yi. Ñoom daal lay nañu lay ba wax ni Yàlla daal day juum, moo tax muy nasax ay aaya di indi yeneen aaya. Yàlla mu ni déedéet, loolu kay taxul ngeen di weddi aaya yi may nasax rek, taxul ngeen di weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye xam naa dafa am lu ngeen bëgg. Li ngeen bëgg rek mooy li ngeen doon laaj seen yonent yi, loolu ngeen bëgg. Lan ngeen doon laaj yonent seen yonent yi? Ngeen daal li ngeen bëgg mooy ñu wan leen Yàlla jahran, ngeen gis ko, mu jox leen ab téere ci loxom, ab malaaka ñëw ànd ak moom yor ab téere. Yéen daal loolu ngeen gis, te loolu ngeen bëgg laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax tontu yonent Yàlla tontu leen ni am turiiduun, wala yéen da ngeen a bëgg, an tasalu ba laaj rasulukum seen ab yonente, kama su'ila, comme ni ngeen doon laajee Moussa, Moussa nga ni min qabli tukkee, min qabli ka tukkee si njëkk. Mooy dañu ne woon arina Allahu jahratan, yow ya Moussa wannu Yàlla jahran, dañ koo bëgg a gis. Bi Yàlla yëgee loolu, daal di yónni benn malaaka mu xaacu leen ñoom ñëpp, ñu daal di dee. Yaa ngi dégg de? Ñoom ñooña. Loolu lay wax ni nag, ah, yéen kay yéeféer yi, li ngeen bëgg rek mooy seen imaan gi da ngeen koo bëgg wëtti ak kéeféer. Waaw, seen imaan gi da ngeen ko bëgg wëtti ak kéeféer rek mooy waral seen weddi yu bëri. Waaye xam leen ni wa man yatabaddali, képp koo xam ne wëttee na al kufru yéeféer bil imaan ci imaan, xamal ni faqad dalla réer na sawa as sabil yoonu njub. Képp koo xam ni wëttee na ak imaan ak kéeféer, xamal ni yow dëng nga, dootoo mës a jub, dootoo mës a tegee ci siraatul mustaqim. Loolu la daal di wax loola. Wax na mawqif taxawaayu yahud yi ak nasaraan yi ci seen ab yonenta. Wax na tamit mawqifu ahlul kitaab ci alquranul karim. Léegi li may wax mooy mawqifu ahlul kitaab, mooy seen taxawaay ci jullit ñi. Ana ñoom nan lañ jàppee jullit ñi? Loolu alquran di wax ni yéen yahud ñi dañ leen a xañaane. Ñoom bu doon seen sago rek da ngeen di bàyyi diini ji ngeen nekk, ñëw ci seen diine, diine yéeféeri. Bu ko defee boo leen dee ngeen dem safara, ndax xam nañ seen diine ji ñoom ñooy diine ju baax. Loolu la alquran di wax ni wadda ngéeju na kasirun ñu bari min ahlil kitaab Tukkee ci waa ahlul kitaab, kon am nañu ci bokkul. Law yarudduunakum, donte woon dellu ngeen, min baadi imaanikum, gannaaw seen ak imaan, kuffaaran, di yéeféer, xasadan, ngir kañaan, ngir añaan gi ñu leen añaanee rek. Bés boo leen delloon ci yéeféer, nekk jullit ba pare walbatiku murtad, nga gis ñoom loolu rek lañ leen di ngéejul, loolu rek lañ leen di ñaanal pour ngeen def ko. Min indi anfusihim, fa seen bopp, min baadi ma tabayyana, ginnaaw bim leeree ci ñoom, lahum, ñeen leen, ni alquran jiñ leen wàccee ak tawraat alxaq mooy dëgg. Mooy dem nañ ba jàng tawraat, waaw, xam nañ li Yàlla waxoon, falamma jaa ma arrafu kafaru. Liñ xamoon nag ci tawraat, biñ ñëwee gis ko, dañ koo weddi. Kon ñoom xam nañ dëgg gi, kon biñ ñëwee ba gis ngeen topp dëgg gi, dañ leen di daal di añaane. Moo tax mu ni min baadi ma tabayyana, gannaaw bi mu leen leeree, lahum, ñeen leen, ni alxaqu, li ngeen nekk mooy dëgg. Waaye nag bu leen sonn ci ñoom, faafu, nañ leen jéggal, wasfa'u, nañ leen jëllale. Yaa ngi dégg de, ngeen baxal leen, xatta yaatiya Allahu, ba Yàlla dikka, bi amrihi, ci mbiram, ba nga xam ne yoo Yàlla moom mën na boppam. Yéen nag bu leen def dara, jéggal leen, mais Yàlla bu ñëwee ak mbiram, bu boobaa ñoom dana métti ci ñoom. Ndax inna Allah, naka Yàlla de, qadirun, aji attan la, ala kulli shay'in, ci bépp mbir, ndax Yàlla attan na lépp. Waaye nag bu leen sonn, waaye wa aqimu, na ngeen taxawal asalaatu, julli, wa aatu, na ngeen joxe azakata, azaka. Waaw, bés boo leen taxawalee julli, joxe azaka, loolu mbir la boo xamante ni jiital ngeen ko. Te wa maa tuqaddimu, lépp loo leen mën a jiital, li anfusikum, ñeel seen bopp, min xayrin, ci yiw, tajiduhu, da ngeen ko fekk, inda Allahi, fa Yàlla. Ndax inna Allah, naka Yàlla de, basirun, aji gis la, bi ma taamaluuna, ci li ngeen di jëf. Képp koo xam ne def na lu baax, mi ngi mel ne ndaxañteef, mooy loo xam ni condamné buñ la dencal fa Yàlla, ëllëg boo demee da nga ko gis. Te Yàlla moom du wuru kenn, Yàlla moo gën a matal aji kolle, moo gën a matal kolle ñëpp. Loolu lay wax. Moo tax mu ni waqaalu, yahud yi nag ñoom seen mawqif ci, wax na seen mawqif ci alquran, wax seen mawqif ci jullit ñi. Léegi ana ñoom yahud ak nasaraan, ñoom nan lañ gisee, nan lañ gisante ñoom ñaar? Ñoom lan lañ yaakaar yahud yi, yahud yi tim lan lañ yaakaar nasaraan yi? Ku si nekk am na looy xëcc sa bopp. Loolu lay wax ne waqaalu, ñu ngi naan, lan yadxulal jannata, du dugg aljanna, illa man kaana, lu mooy da ngaa nekk yahudan. Mooy kenn du dugg aljanna lu mooy ku nekk yahud. Ñoom loolu la ñu wax ci seen njort bu rafet. Yaa ngi dégg de, yaakaar na ni ñoom rek ñoom ñoo war a dugg aljanna. Yaa ngi dégg de, booba la alquran wax ni tilka, loolu de, amaanihum, ay mébét la rek. Mu ni ñoom loolu la ñuy mébét rek. Waaye haatu, xul, mu wax leen ni haatu, indi leen, burhanukum, seen lay. Mu ni yonent bi waxal ñoom, bu fekkee ñoom rek ñoo war a dugg aljanna, nañ indi lay. Ana la mooy tegte leen ni ñoom rek ñooy dem aljanna? Dañ faa def lu kenn deful wala? In kuntum saadiqiina, bu fekkee nekk ngeen di dëggal, indi leen loola. Léegi nag Yàlla daal leen di tontu, nee na balaa ankay, ñëpp duñu dugg aljanna ba mooy yéen. Waaw, ndax man aslama, képp ku jébbal, wajuhu, xar kanamam, lillaahi, ñeel Yàlla, képp ku jël boppam jébbal ko Yàlla, te wa huwa, te fekk moom, muhsin, aji rafetal la, fa lahu, ñeel na ko, ajuruhu, yoolam, inda rabbihi, fa borom. Kooku Yàlla moo koy fay. Mais yéen ana lan ngeen jébbal seen bopp? Te wala xawfun, déetab ragal, alayhim, ci ñoom nag, wala hum, déet ñoom, yaxzanuuna, ñuy aji tiit. Te ñooñu duñu ragal, duñ tiit. Te ñooñu ñoom ñooy jullit ñi. Ñooñu ñoom ñooy jullit ñi. Ndax ku si nekk rek yaa ngi jàpp ni yow yaay dugg aljanna. Yahud mi ngi yaakaar ni moom rek mooy dugg aljanna. Nasaraan yi yaakaar ni ñoom it ñoom ñooy dugg aljanna, ndax ñoom ñooy ni shaabullahi almuxtaar, ñoom ñooy ñi Yàlla tànn, ñoom rek ñoom ñoo aljanna. Yàlla ne indi leen lay, ana la mooy tegtale loo yéen rek yéen di dugg safara nag. Kenn mënu leen a tere ba doo leen dugg safara, ndax defu leen fi dara. Waaw, xéewal yi leen Yàlla jox yëpp da ngeen koo firi, topp seen bànneexu bakkan ngir lan? Bëgg àdduna rek, yaakaar ni àdduna lay saxla. Waaw, mbiri àdduna yëpp ngeen jël, ngeen ne da ngeen ko dajale seen loxo, fàtte àllaaxira, ngeen jaayee, yaa ngi dégg, seen àllaaxira àdduna. Kon perte ngeen, dootu leen am dara, amu leen benn cët foofa.
Li mooy li nga xam ne indiwoon nañ ko ci darsu tey. Ñu ngi jégalu ci lépp loo xam ne wax nañ ko ci ay njumte ak ay axta, ñu ngi koy jégalu, di ko jégalu suñ borom. Lépp lu ci jub ci Yàlla la. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار.